Mu mel ni am na ku ñu wax Mor Talla Cissé dëkk Touba Mbacké, moom dafay laaj ne waaw sëñ Habib, mu ne ku sëy ak sa jabar si guddi, mu ne ba fàtte sangu ba bët set, te booba jamonoy koor la, mu ne nu may def ak koor ga. Waaw, moom day tontu bi tontu bu gàtt la, mooy yore janaaba yàqut koor. Déedéet, yore janaaba di woor mën naa nekk, waaye liñ bëgg nag te nga xam ne sunna moom la jàngale mooy Seydina Muhammad, mooy ku sëy ak sa soxna si guddi guddi da nga xam ne bët si da nga war a woor, même boo wóorul sax, même bu dul jamonoy koor, liñ bëgg mooy nga gaaw dem sangu ji. Ndax kat liggéey du jàpp mukk koo xam ne nii sangu na janaaba. Xam nga ki ja liggéey gën a dàqaa jàpp mooy ki nga xam ne sanguwul janaaba. Kooku moom boo ko liggéey jàpp ko léegi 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 léegi. Moo tax ñu bëgg boo sëyee ak sa soxna rek demal sangu ji. Kantaa nag bëccëg weeru koor ba léegi ak janaaba ba yàqul dara sa koor ga, man nga yore janaaba di woor, loolu yàqul dara si koor ga. Moo tax la Cissé Touba Mbacké laaj mu ngi noonu. Kon man ngaa woor yore janaaba, waaye la gën daal mooy dem sangu ji balaa fajar a xar. Gannaaw nag da nga fàtte nag ba fajar gi daal de xar ba bët set, nee na continuer ak koor ga, waaye janaaba yàqul dara ak koor ga.